Donc man luy toroxal doomu aadama rek, su ma xamee ni lii su ma ci duggee damay am problème, du ma ko def. Parce que xam nga lu tax? Man bëgguma yéegal sama yaay ci problème, bëgguma yéegal sama papa ci problème. Sama yaay, xam nga lan laa séq ak moom? Teral ko, jox ko mu lekk ba suur, jox ko mu naan ba màndi. Ndax fii ma demoon léegi nii, ñoom laa jëndali woon ti sama yaay laa jëndali tisi ak samay doom, yàpp ko ci 23 pour yóbbul leen ko. Bañ ay problème, lu ma dal du ma dalaat. Aéroport daaw bi ma fa demee am fa problème, toog di jooy, samay noon ñii naan ñaw, ñii naan déet, ñii naan ñii yéene ma ko, ñii yéene wuñ ma ko. Damaa mesurer samay valise. Deux 23 moo ma topp aéroport ak benn 23 tissu yi ma jëndal samay doom ak sama yaay pour mu ñibbi si Sénégal liggéey si. Ànd conscience tranquille. Hôtel bii ma dëkk, bii ma nekk nii, dama koy fay dem ñibbi parce que awma lu may xalaat, parce que sama xaalis laa yor di liggéey. Nekk xale, nekk xale bu ndaw a ndaw a ndaw a ndaw, à l'âge de 92 musuma def jugement, defuma dara loo xam ne rek tey dama koy def sama waajur bu góor di ko gis di am lu ma naqari. Man dawuma dara àdduna, nit ëpp ma ci fit, kenn ëpp ma fit, waaye sama waajur fit, waaye sama waajur bu góor damaa bëgg ma teralee ko dund ak gudd fan ak wér yaram, jënd ko piliyaan mu tëdd, xam ni doom te teggil na ko coono, ndax toll na fi ñu koy teggilee coono. Mais du ma def lu ñàkk fayda, du ma wax lu ñàkk fayda. Sama yaay du ma ko dugal ci daraay manqué. Sama yaay chaque jour bu Yàlla sàkk bu nekkee ci direct bi dama koy woom en tant que doom ak yaay, di ko naan: "Yaay, defal lii, defal lii, defal lii." Parce que xam nga lu tax? Bugguma gàcce. Man bugguma gàcce. Maa nekk doom joo xam ne bugguma gàcce. Man amul ku toog samay mbokk te ñaanaloom, mais damaa am loo xam ne daf ma naqari. Lii daf ma naqari de. Xam nga lu tax mu naqari ma? Nit ku yëgul tinu. Man li ma dugal Chine ci heure bu ma ñaanee visa duñ ma rejeté, dañ may tamponeel parce que dama fay dugal xaalis di jënd sama bagage, xaalis di jënd sama bagage, te maa ngi commencé woon li may jaay ci jëm boppam di ko dugale Siin, musuma ko xeeb. Te waa Siin xeebaluñ ma ko. Chinois yi sax nga nekk Siin dañ maa jox bopp, parce que su ma demee xaas bari laay wàññil jox leen ko. Ñoom ku leen di jox xaas ñooy seen mbokk. Dañ may commandé le commandé ma lépp. Bañ na ko ba bu ma ñëwee dañ ma naan big boss. Ma ne leen du ma boss, yéenay boss, yéen ñiy gàddu xaalisu jàmbur, parce que li ñu leen di versé fii si seen dëkk bi kenn xamul lu mu toll. Ma dem ba am affinité boobu ci Chinois yi. Dubaay fii ma nekk, fu ma romb Maam Ndiaye sama, parce que jàmm laa séq ñëpp, fa laay dem. Mais am na loo xam ni dafa ñaaw, ñaaw na, dafa ñaaw ba ci kanamu Yàlla. Xam nga ni lii bu tombé woon ak réew mi changé wut, bu tombé woon ni réew mi changé wul, damay taf sa photo, taf seen waa kër, ñëpp xàmme la, ma joxe seen numéro. Mais comme réew mi dafa changé, te man li ma waxoon rek laay waxaat, bëgguma loi topp ma ci dara. Diffamation la ñuy bañ, duma ko def. Lu ñaaw duma ko def, duma wax nit lu ñaaw, duma wax te soo ma defee lu ma mënta def, dama koy dem ma lijjanti ko, yóbbu ko plainte. Allo soxna si, noo def? Yaa ngi ci jàmm? Yaa ngi ci jàmm? Waa léegi jox ma ko, ma def ko main libre mu de waa TikTok bi dégg ko. Soxna si, ñu ngi lay déglu bu baax. Non, maa ngi koy déglu, na wax. Waxal, maa ngi lay déglu.
Allo.
Allo, waaw.
Waaw, soxna si, naa def?
Maa ngi nii, yaa ngi ci jàmm bu baax a baax.
Bu baax.
Waaw, ñu ngi lay déglu.
Waaw.
Yow lañ téye sa doom?
Waaw.
Léegi sama direct, man damay direct, mais dama la def main libre pour nit ñi déglu, comme yow lañ téye sa doom te suba nee la bu la joxul, buñ ko joxul xaas bi dañ koy defeere. Donc li ma bañ mooy ku fi tudd turu jàmbur ak loolu. Expliquer le problème bi nu mu demee.
Waaw, ko waaji daal daa ñëw. Ne ko dama lay lijjantil aide pour nga faju. Léegi nag ba mu ko joxee xaalis bi, mu daal di ñëw waaye ba ñu xam ne jox nañ ko xale bi, mu daal di récupéré ko ci moom. Daal di dem. Léegi nag mu ne ñooñu moom la ñuy jox xaalis bi. Ñooñu nag ne xaaral ma dem indi, bañ ko jàppee nag mu ne xaaral ma dem indi ji xaalis bi.
Waaw.
Léegi nag sama doom ne ko waa xaaral, bàyyi leen ko mu dem jëli xaalis bi.
Ñu ne ko dee bu mu dem daal.
Waaw.
Léegi mu ne leen ndax wóolu naa ko ndax sama rakk la. Bàyyi leen ko rek mu dem. Après ci la ne man damaa joxoon Maam Ndiaye pour mu jëndal may bagage. Bu ñëwee ma delloo, ma joxaat la, ma delloo la ko daal. 950, waaw. 950. Daal di dem ndek man la jaaree daal di daw. Ñu ñëw nag jël xale bi. Ne ko kee tànk ñëwul.
Waa léegi déglul man donc li ngeen ma man li vocal bi ma déglu ak li nga wax ni du benn. Man ki ma vocal dafa ma ne ma dafa déglu naa vocal am, nee na dañoo dafa xale bi dafa feebar, ñu ketal ko. Biñ ko ketalee ba pare, mu ñëw daal di yëkkati 200 000 jox ko ne ko demal nga faju ji. Mu daal di jël 1 million 800 yi dem yóbbu ko. Léegi bi mu ko yóbboo ñu jàpp xale bi, bi ñu ko jàppee police mu taxaw. Léegi ñu woo ki doon ko ketal, ñu laaj ko xaalis bi. Mu daal ne Maam Ndiaye Savon laa lebal xaalis bi, mu dem tukki. Lu leer laa bëgg.
Pour mu jëndal ma marchandise.
Kon ki expliqué moom li mu expliqué dafa juum. Moom dafa ne Maam Ndiaye Savon laa lebal.
Maam Ndiaye laa jox xaalis mu jëndal ma marchandise. Bu ñëwee ma jaay marchandise bi delloo la.
Waa léegi kooku noonu ne Maam Ndiaye laa jox xaalis bi, anamu?
Dañ ko gis. Dafa moom moo daw, moo tax ñu jàpp xale bi jigéen bi.
Léegi xale bu jigéen bi suba lan lañ ko wax?
Jigéen bi day nàmpal, day nàmpal ah.
Lan lañ ko wax police?
Ah, dañ ko ne bu génnewul xaalis bi suba suba tey dañ ko ñaanal njëkk, mais dañ ko doon defee rek.
Léegi ki jël xaalis bi moom anamu?
Ki jël xaalis bi moom moo.
Moom kees la dëkk.
Kenn gis ko. Kees la dëkk, waaw.
Moom góor la wala jigéen?
Góor la.
Góor la.
Waaw, góor la, waaw.
Léegi gëm ngeen ni man joxuma xaalis bi?
Ah, lu tax ba gëmuñu la? Gëm nañ la kay.
Xam ngeen ni man xawma sax ku dëkk kees, man kees sax duma fa ñëw. Man kees ñetti yoon laa ko mës a teg sama tànk.
Dëgg la.
Ndax dégg naa yéen même bi ñu taxawee ne leen carrément Maam Ndiaye la jox xaalis, yéen da ngeen a taxaw ni carrément Maam Ndiaye soxlawul xaalis boobu.
Waaw.
Léegi nag moom laa doon leeral ci internet bi, parce que xam nga waxu internet, man ci internet bi laa nekk te waxu internet la te problème laay bañ.
Waaw.
Man Man duma leb sax banque bay leb nit.
day leer. Dëgg.
Moom kooku li mu wax noonu waxul dëgg. Man gisuma xaalis. Waaw.
Dalaa jox. Dalaa jox pour nga dem jëndal ko marché bi, bu ñëwee jaay ko, delloo ko xale bi. Ñu jàpp xale bi moom mu daw.
Kon baax na. Kon baax na, léegi leeral comme waaw, léegi man comme leeral naa ko rek, man déjà nañ ma ci génne parce que sama yoon nekk.
Xam na ni yow jëloo. Xam na ni yow joxu la ko ndax yow ku jub nga. Mais ñun dañoo bëgg nga jàppaleen ñu xale bi pour mu génn, xale bi dafa yor doom ji nàmp. Waaw.
Loolu moom soxna si boo bëggee dégg dëgg, loolu moom mënuma ci dara.
Waaw.
Xam nga lu tax mënuma ci dara? Déjà man dañ maa tuumaal. Su ma demee naan damay dimbali xale bi pour mu génn, dinañ ne kon Maam Ndiaye Savon li ñu ko tuumaal dëgg la.
Dëgg la.
Man déjà tooñ nañ ma ba ci kanamu Yàlla, parce que nit ku yëgul tinul ñu ñëw ne la carrément yow lañ jox xaalis, kooku tooñ nañ ko déjà, ndax man duma leb sax bay leb xale bu commerce bu ndaw wala ku mooy jox bagage. Yaa ngi dégg, bu doon problème boo xam ne la tey dañ maa jot, waruñu ma ci tudd. Yaa ngi dégg, bu doon problème la boo xam ne tey dangaa taxaw ci internet bi ñu woo ma ci secret ne ma kat diw dafa def li, mën naa ko defal aide, mais du ma def dara.
Waaw.
Parce que xam nga tax su ma ci defee dara dinañ na kon Maam Ndiaye Savon liñ ko doon takkal dëgg la.
Dëgg la.
Ndax ku ñuy jiiñ dëmm doo soccoo yeeru liir.
Waaw, loolu de am na moom. Loolu moom.
Léegi nag moom li ma ci man, li ma ci mën ba di ci mën mooy leeral naa ni man xaw ma xale bi, leeral naa ni man gisuma xaalis, xaw ma ku dëkk kees.
Dëgg la.
Loolu rek laa am ci lu may leeral, mais man donc ay pour xale bi génn ak affaire yooyu, loolu moom ah sama yoon nekk te man su ma ñëwee man dinaa def sama plainte.
Waaw.
Parce que li mu def nii yàq deru doomu aadama la, parce que daf ma bëggoon a yàq.
Waaw. Yow kay dañ laa fokkale waaye sa yoon nekku ci, wax dëgg fa Yàlla.
Waaw kay, baax na, kon maa ngi lay jaajëfal bu baax. Maa ngi koy jaajëfal bu baax a baax. Wax fa dëgg Yàlla, sama bopp ma la gënal, du bañ naa la. Imaginel tey man mii ñu jiiñ ma lii, ma toog di dimbali sa doom, ñu ne maam ja ku ñuy jiiñ dëmm di nga soccoo yeeru liir. Bu doon problème bi demul ci internet bi, ah tey li tax ma taal sama live maa ko xam.
Ndax tey wax ja ma ngay toj kees, kees a ngay di kees a ngi toj, ndax ñi ngi naan Mame Ndiaye Savon ko li mu dem voyage yëpp xaalisu jàmbur la voyagé. Ñi xamul ñoom laay waxat. Léegi yow imaginel man ñu ne man lañ jox xaalis bi, léegi man ma taxaw ci internet bi wala ma jël sama alal. Man am naa yërmande goo xam ne mën naa koo fayal, waaye duma ko fayal. Xam nga lu tax duma ko fayal? Man su ma ko fayalee, ku ñuy jiiñ dëmm ngay soccoo yeelu liir, duma fay, duma ko fay. Parce que tey su ma ko fayee sax nit ñi dinañ ma jéppi, te su ma demee man dinaa porter plainte xale bu jigéen bi. Man kooku dama koy porter plainte. Soo waree porter plainte, bul def diffamation, doo tudd tur, doo tugg lu sa yoon nekkul, doo du man déjà déggoo li ma leen wax. Àdduna juróom-ñaar maa ci gën a jub. Man lu loi di tere duma ko def. Damaa def vidéo ni ko commissaire, mu ne ma ah, ma ne ko di nga ma yéex a entendre, ma procureur di nga ma yéex a woo, parce que xam nga lu tax li ñuy tere ci réew mi duma ko def. Ku ma tooñ damay dem ma porter la plainte. Boo gisee ma taal sama live di wax, sama panel bii laa am te Cees a ngi toj, ñëpp a ngi yuuxu. Tey boo génnul leeral ko nii, dañ naan carrément kon kii li ñuy wax dëgg la, parce que mi ngi ne patt pattaaral. Bu doon tey jamono joo xam ni tey nit dalay tooñ, nga taf photoom, taf numéroom, taf léppam, taxaw wax, bu boobaa yow yaay nekk ci, bu boobaa dara du la ci sikk. Mais comme réew mi dafa changé, du ma la taf, du ma tudd sa tur, du ma def diffamation. Ba ñaa ko ba kii bi ma koy woo, yaay xale bu jigéen, dama ne ko ah, mu ne ma ne ko dama laa def main libre, bul tudd tur kenn, parce que bëgg naa man su ma taxawee ba porter la plainte, man suñu taxawee doone carrément ba mu laay fee daa tudd sama tur wala mu def ma diffamation. Non, non, man du ma def loolu. Mais nag dañuy waxtaan entre nous. Sénégal kan mooy mucc? Nee leen ma Mame Ndiaye Savon, Sénégal kii mooy mucc? Sénégal kan mooy mucc? Imaginel mag moo xam ne man damaa doxo doxo dox ba sama tëstanu tànk bi léegi ci kanam la ñëw. Damaa doxo doxo dox ba sama tëstanu tànk bi ci kanam la ñëw. Ba pare boo leen ma gisee Sénégal, 1 mètre la woon, léegi 50 laa, damaa gën a gàtt. Damaa yenu ay bagage ak yenu bagage ba sama yaram bi coono moo ci nekk. Damay dem rek continuer, damay dem rek continuer liggéey. Waaye imagine kees di toj. Man déjà kees, lu jëm ci kees sax bokkatul sama indicatif, sama initiative la ñu wax. Yow doomu keesang ci internet bi duulaloo ko. Doomu waa xaw ma otoraay dekkooti na àllum kaay garab gi ne gaañ ñi suuf ci jalaañoo tey ñu jalaañoo bi laa bi ñuy jalaañoo benn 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 dëkk ñaari gaar duulaloo leen. Léegi nag yéen laay laaj, man sama bayre bi bayre la wala wéet daw? Man damay laaj ndax lii bayre mën na koo wees. Te barki Seydina Mohamed, bu ma leen waxee benn affaire, xam nga gàllaaj boo ko defee, soo ko miimee gàllaaj bi day toj. Bu fekkee ni man nii ma mel bayre la, wala damaa takk daraay bayre, wala ma sangoo daraay bayre, yàlla na ma Yàlla toroxal, yàlla na toj tay. Pour te dire du de bayre, man damay toog ba ci yàgg sax ma ne papa tee ngaa ñépp, ndax nee nañ bayre bàyyi ju ree la, te dangay ree ci man rek. Te ndeysaan xoolal léegi nii sam papa laa demoon jëndale ji lu mu sol ci julli gi. Ma nar koo jëndal jasneer, xam ni jasneer dafa tàng te mag la, ma dem jëndali ko ay yére naar yu rafet yu ñu ñaw fii, yu coton yu ñu ñor laa jëndal sama yeb sama papa. Ma jënd ko ci ñaar, dina ko ñaari dàll, ñaari koppati, dina ko lu muy jullee, sijaada jullikaay ak lu muy wérdee pour tabaski bi, incha Allahu rabbi. Man damay jékki-jékki saa ne sama papa ñebal, ndax nee nañu bayre bàyyi ju ree la, dama bëgg nga ñepp, ndax bayre mënatul weesu. Waaye dama lay laaj, doomu Cees a ngi ci internet bi duulaloo ko, doomu Cees a ngi direct 24 heures duulaloo ko, mi ngi ñàppeeku 24 heures ni Maam Ndiaye duulaloo ko. Yow nga dëpp kees jaar jam ñaajo, romb nu jas, romb terrain bu kii bi nu mu tudd arena ba, romb arena ba, romb sukku sim, romb lépp, ñëw ba ci booy taawun nga di ko duulal. Yow booy, xanaa xamoo yow booy duulal da ngay duulal koo xam ne dafa muuma. Man dèjà damaa mën a wax, yow boo ma duulalee say duul du teer. Ah, mag muy gàddu suturaasum yàllaam rek toog di liggéey liggéeyam, bañ na ko ba jamono ji bañ coow a tax ma wut samay pyjama. Pyjama laay sol, ndax xam naa ni pyjama boo ko solee amul benn duul buñ la war a duulal, ndax duñ ne paccal na weene def na li sama lépp a maase. Ma sol sama pyjama def ci sama tubay, ndax bañ ay wax lépp traversé yoo xam ne otoraay mën na cee jaar. Yow nga ne dèjà duulaloo waa Thiès, Mame Ndiaye Savon ngay duulal. Duulal nga koo xam ne ay waxam du ko darmi jarmee.
Samay wax day leer naññ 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 naññ. Yow déjà bi ngay wax sax, say mbokk mënoon nañ la ne: ah, seetal keneen waay, seetal keneen waay, kii ngay jox, ah, kii ngay jox, nuñ koy waxatee, avance, yaa ngi jox ku mën a def avance. Ah, man bañ na ko ba kuy jënd en gros dama la naan hee, nga ne maa ma ne la teel sa xaalis. Man sama en gros yi amul kenn ku ma ci dugalal 200 000. En gros amul ku ma dugalal 200 000 ba di ma dugalal 850 000 wala 850 000 wala 1 million 800, awma ko. Nga duulal ma duul bu rëy bi. Cees dégg naa ma ngay toj, ñëpp a ngay pëllaxoo, garab yaa ngay naaw, ñëpp a ngay jaddi jaddi, ñëpp kenn toogatul, kenn taxawatul, ñëpp naan Maam Ndiaye Savon, Maam Ndiaye Savon, Maam Ndiaye Savon, Maam Ndiaye Savon. Dégg naa nag moo tax chaque jour rek nit amal amal way wu rafet. Dégg naa ñëpp ne Maam Ndiaye Savon daa faale lool. Am na ci koo xam ne nee na Maam Ndiaye Savon xanaa gisoo leen jaaro bakkanam bi, juróom benn bul la ci def, juróom benn bul bu ci nekk mi ngi jar 500 000. Ah, kii day fenal Maam Ndiaye Savon. Sama noon ya nekk Thiès nit ñi naan moom la ko jox, moom la jënd jee bagage, ma nga ne le pyjama la sol, ma nga sol pyjama rek daal di tëdd. Ñi naan moo boo gisee lo ma ngay sañse, sol na ci crop top, sol na ci lii. Ay waay, yow tooñ nga ma, yow tooñ nga ma déjà, tooñ nga ma ba ci kanamu Yàlla. Kii seen waa kër yaa nga dajaloo jóg ndax suba bu yóbbul xaas bi ci kàttanu Yàlla garde à vue la jëm. Nga taxaw ni carrément Maam Ndiaye Savon laa jox xaas ba pare. Pendo gis gën a neex naan ko yow mère xamoo ki ngay waxal. Ah, Pendo naan ko mère man la Pendo, nga ne Maam Ndiaye lañ jox xaas. Mère yow Maam Ndiaye nga Dubaay di naan zi benn zi rek 500 000 lay jar, nga ne Maam Ndiaye la jox xaas bi. Non, bàyyi ma contact leen yéen ak Maam Ndiaye. Mais Maam Ndiaye Savon jëlul xaalis bi. Déjà Pendo gis ni ngeen woo rek moom balaa ngeen wax ak moom setal na ma parce que donc li ngay wane son lu rafet. Pendo ne ko man taluma ay wax jamono ji, billaahi wallaahi taluma ay wax, bàyyi rek ma woo Maam Ndiaye ngeen déggante. Mais bi naa mali ñu ngir Yàlla Maam Ndiaye lii Maam Ndiaye la. Ma ne ko mais damay taal live, mu naan déet man ragal ma ragal live parce que live kenn ñemewu ko. Déjà man nii tey dama ngar sama yaram parce que tey dama am lu ma lekk mu allergie ba gis ngeen sama loos bi damay wokkatu sama kanam gi lépp dafa am léemu li ma doon lekk. Xam nga damay lekk Dubaay, damaa lekkal lekkal lekk, xam nga laa lekkagul nit muy dem rek ma baxal yey. Lu ne laay lekk, lu ne laay découvrir, lu ma gis rek parce que Dubaay dafa bëri lekk, ay fruits lépp maa ngi koy njar di lekk lépp, ay jus lu ne ma naan. Am lu ma lekk démb mu allergie ma, ma yokkatu tey sama loos bi gis ngeen ni mu mel, gis ngeen sama fii, gis ngeen sama nii yëpp dafa allergie. Tey ma sangu ba set dugg ci sama pyjama bi, yaa ngi dégg ma ne tey sama pyjama bi du ma ko direct parce que pyjama bi déjà dafa rafet, gis ngeen dafa rafet. Ma ne leen tey pyjama bi du ma ko direct, tey moom awma envie direct, damay tëdd sama benn. Meer nga génn loo ma déjà verte bi ma sol la couleuru l'islam la, nga génn loo ma. Tooñ nga ma, tooñ nga ma, tooñ nga ma ba ci kanamu Yàlla, tooñ nga ma. Man xam naa ni sax man bu ñu demoon ni sama yaay Maam Njaay moo leb, bir na ma ni sama yaay dina taxaw kàbbar leen ñeenti kàbbar. Ay sa boo du leb,